Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 22 ci dul xijja, muy weeru tabaski, du fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru juillet ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu yeewoo ci nelawam na daaji raxas loxoom njëkk mu koy dugal ci ndab li muy jàppoo, ndax kenn ci yéen xamul fan la loxoom fanaan. Xadis bi Buxaari ak Muslim génne nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida stayqasa ahadukum min nawmi falyaxsil yadahu qabla an yudxilaha fi wudu'i, fa inna ahadukum laa yadri ayna baatat yadu. Axrajahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Takkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.